13 juillet, Arène Nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko duppee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gars yi naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial Jeex Jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de, drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau Xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com, dimanche 13 juillet ci Arène Nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, Port autonome de Dakar, Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop de ak lu lamb di leen dénte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na Jeex Jàmm.
Waa lépp jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa.
Nu ngeen di waajalee?
Waaw, pare nañ fépp. Waaw, ko gis suñu mbër moom xam ne amul lan luñ koy wax. Waaw, na mbër mi taxaw rek. Ñun xale lañ yor, xale.
Kan na taxaw?
Ah.
Kan na taxaw?
Ki muy bëreel na taxaw laa wax.
Xamoo turam?
Caatu Maalaw.
Wala danga ko ragal?
Xaw ma ko, konte moo ko sax. Waaw, li ñu yor xam nañ li ñu yor, xam nañ qualité bi. Waaw, amul làmb ju mu bëree bu yàgg. Waaw, li ñu koy ñaan mooy na bis bi am mu taxaw. Ñu fël ko jàll.
Fel ko jàll.
Barke Serigne Touba.
Xool li ci kanam.
Xool leneen kay.
Kon taxu leen a jóg.
Kii Diop 2 la ñuy laaj, ne pas kii. Grand combat ku si daan nañ ko ko jox.
Ku ci daan?
Nañ ko ko jox.
Ku ci daanu nag?
Ku si daanu xoolu ñu la comme ni saa yoo bëre la ra.
Laa ilaaha.
Waaw, noonu la demee rek.
Mais dara yow yaa ko fa.
Waaw, noonu la demee.
Dégg naa la. Mais siyaar naa la.
Dooli ziar wér.
Waa lépp jàmm.
Waaw, sant ak gërëm kay ak jàmm.
Nu ngeen di waajalee le 13?
Waaw, waajale le 13, pare na fépp. Pare na fépp saa bii nii. Waaw, di wax rek di masawu coono waa Tivaouane gépp, Kër Ndiol gépp. Open presse bi war naa fekk muy daw, muy gën di yaatu. Mais xam nga rek yoon moom bu ñu la tere rek da ngaa war a bàyyi. Mais tey jii nii open presse kii doomu Tivaouane la. Tey jii nii open presse bi am na fu mu toll, tey jii nii da koy yóbbu fu sori. Da koy avancé loo fu bëri. Mais ñu am ndigal rek ak dégg-dégg ba tax ñu bàyyi lii nii. Waaw, mais ñu sóoraale Kër Ndiol bu baax a baax. Waaw, bu ñu defee histoire rek ñu jàpp ne tey jii nii maanaam ñun ñoo tooñ. Non, non. Maanaam nañ ñu xool ni ñuy tooñee, mais bu ñu jàpp chaque jour ñun ñooy tooñ, ñooy tooñ. Bu ñu amee histoire rek ñun buñ dañuy fayu force. Ñun ñoo mel noonu. Maanaam du ñu nii ku ragal. Waaw, ñun ku ñu tooñ dañuy fayu. Mais nañu sóoraale bu ñu tooñee quoi. Mais du histoire bu am rek ñu bëgg ñoo def.
Mais yoon am na ci dëkk bu leen tooñee ngeen dem ci yoon.
Am na, dem nañ ci yoon. Histoire bii ba tee def am open press bi.
Waaw.
Dem nañ si yoon. Ba cooli asi fii nii di nga yoon bi si jëleen ay modowaan sa teel teel ba. Maanaam bu asi fii nii. War a Serigne Touba. Mais lu mu si mën di demee rek. Maanaam ñu dawal coopération. Waaw, dégg ndigal nag. Tey jii moo tax amul quoi.
Moo tax amul.
Waaw. Mais Caatu Maalaw nag moom. Maanaam li nga ko dégg bëriwul. Maanaam nga déggal boobu rek taxaw. Waaw. Ki muy bëreel xale bu ndaw la. Dafa nekk si yoon. Te moom porte la. Waaw, da ko ubbi jàll.
Kan mooy porte?
Caatu Maalaw.
Est-ce que du porte fer?
Porte booy bi la.
Fer, fer, porte.
Amul caabi. Ah, dégg nga amul.
Bu dee lan?
Bu dee fer sama daaj.
Leer na.
Looy dajee?
Jaaxaluma.
Noo koy dajee?
Barke Sëñ Bamba, bu dee fer ma daaj.
Yow loo wax?
Maalaw
Wax.
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu kër Ndiob gépp, di nuyu kër Ndiob gépp, di nuyu booy tout tànk yi ñëpp, ñoo leen sant di leen gërëm. Te xam ne ñu leen wax ne leen kër Ndiob booy xoolee nii seen doom la. Bu génnee tey jii ba nekk roi des arènes, waaw, kër Ndiob yaa ma gën a xam. Kon nañ ko jàppale. Képp koo xamante ne mën ngaa dem làmb ja, bu jour ba da ngay pare. Dagg bi raayante dem stade ngir Yàlla ak Yonent bi. Yéen a ko mën a dooleel. Xool leen Ndakaar, ay jàmb gën ay Grand Ndakaar, booy dañuy ànd ak seen mbër yëngal barka alxuraani këram def si xaalis bu bari. Loolu du dara, da ngay xool ni kii sa koñ la dëkk, yéen a juddoondoo, yéen a yarandoo. Moom nag xam naa ko bu baax, moom booy xoolee mii samay tànk ci la juddoo. Man maa ko njëkk a bëri, dinaa bëri, mais jaama pexem Yàlla ak dogalam. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ndaanaan la.
Moo jox ngemb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla xam na moo jox ngemb li.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Wallaahi wa taala.
Xam naa ko bu baax a baax. Barke maam Sera Fall laa la giñal ba du soufflé, billaahi, Caatu Maalaw day tëdd. Lu leer laa lay wax, dama ko xam quoi, du caagi ni dara mooy wax.
Xam nga Caatu Maalo?
Barke maam Sera Fall, boo dee ko gën a pare 10 000 yoon. Ñun ñu waxante fii leen ko kër Ndiob, barke Serigne Saliou.
Caatu Maalaw mooy kan gana?
Caatu Maalaw daa fër.
Ki war a jafe boo ko Doomu Grand Yoff.
Caatu Maalaw mooy kan? Caatu Maalaw mooy kan?
Rakku Zarko.
Kooku dawul dërëm.
Nga ni?
Kii boo xoolee la, ñun ci àll bi doon dëkk gaan.
Fii nii leen dëkk, maa nga jaayi nii kii yaa kii. May leen ma wax gaa, may leen ma wax, may leen ma wax, may leen ma wax gaa. Ñun ci àll bi leen dëkk, ñun Kër Ndiobo leen dëkk ci àll bi. Fii béy ñëpp xam nañ ko, ñun ay jàmbaar lan. Ñun ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bañ ñu bañ la, mais ay ku ñu tooñ.
Waaw.
Ku ñu bëgg ñu bëgg la, ku ñu bañ ñu bañ la, mais ay ku ñu tooñ. Dañ ko digaale woo ba mu saf. Caatu Malaw dawul dara, boo xoolee ni nii seen combat yi bëri yëpp matul une minute.
Waaw, loolu sama kanam.
Amul combat bu ci mat une minute. Xam nga lu mu séq ak ñun? Arbitre sifflé mu dem jël dem. Loolu la séq ak ñun, séqut ak ñun leneen. Ñun loolu lañ koy xoolee. Ñun duñ dem ci combat sax bay contrôler ay kii day kii daa am doole wala kii amul doole. Ñun fu ñu demee ci combat, xam nga lu ñuy xaar? Arbitre wàcce loxoom. Ñun loolu lañ tàmm ci moom, moom lañu tàmmal, moom lañ xam. Arbitre wàcce loxo rek mu jël dem, loolu lañ xam ñun. Caatu Malaw taxuñoo jug, kii xale la bu ndaw. Caatu Malaw daa yàgg.
Lan desee xam? Lan la desee xam?
Barki alxuraan, kii judduwul.
Kan
Kii maa ko mag fuuf. Te Caatu Malaw mën naa waat ni mën na maa jur man. Te kii maa ko mag fuuf.
Mais ma kon maam la.
Kii judduwul, kii barki Seydina Muhammad laa la wax, 2015, 2015, 2013 xamul dara. Lu leer laa lay wax. Xale bu ndaw la, barki Seydina Muhammad. Dooley xale ak dooley mag bokkul, bokkul. Bu ko jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Barke maam Sarafa. Ñoo ngi koy ñaanal nag le 13. Ñoo ngi koy ñaanal le 13. Booy ñëpp leen waaye oh. Booy may leen caméra bi tuuti. Booy may leen noonu affaire yi booy. Ma ne ñoo ngi koy ñaanal le 13. Moom Yàlla suñu borom nga xam ne moo yor ndam. Yàlla na Yàlla suturaal. Yàlla na Yàlla suturaal, may ñu ndam ci kàttanu Yàlla. Yàlla na Yàlla suturaal. Kii maa ngi koy ñaanal barke alxuraanu këram, fu mu bëgg a yegg ci làmb Yàlla na ko Yàlla yeggale. Ndax borom baax la quoi, amul benn problème, barke Seydina Mohamed. Depuis booy ba tey du la dépassé, du la wax lenn loo xamante ni waru la koo wax. Nekkul sax si moom. Entraîné am fulla am faydaam. Barke alxuraan du ma daan bëre mu nekk booy. Maanaam dawul lang ci entraînement. Te man ku ma xam-xam ne damaa ñu mën a entraînement. Da koo yàgg a ñeme.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed.
Entraînement moom.
Da koo yàgg a ñeme laa la wax. Billahi wallahi maa ko
Kii dañ ma koo dénk ci premier combat am Dakar ba tey maa ko topp. Dakar laa jógee ñëw man benn site internet. Li ñu coor moo ne mooy dénk naa la Boy Khoule ba roi des arènes. Tey làmb ju mag dafa am Dakar, Goro Sock général Malika. Ma bàyyi ko fa ñëw fii man kese benn site ngeen gis fii tey. Kon am na lu tax.
Siège bi day ñëw fii.
Waaw.
Siège bi day ñëw fii.
Roi des arènes.
Dañ ciy toog fii nii ci kaw tali bi fii toog fii.
Fan lañ koy teg?
Dégg nga?
Ci digg tali bi.
Ci digg tali bi lañ koy teg fii, dégg la. Boo génnee am na fii lépp àll bi yaa tout. Ñu ragaluñ dara. Bu nawet jotee dañuy dugg ci àll bi ñàkkante ko. Bu nawet bi jeexee ñu génnaat dugg ci biir dëkk bi. Mais bu nawet bi jotee ay rabi àll la ñuy doon, ci biir àll bi la ñuy dugg. Ay kuku ku yaa koy dégg.
Mais le 13 ñan ñooy ñëw?
Le 13. Te waaye yow waaye léppay génn nga naan ñu dëgg ñi. Dof yi pour naa nii wax nii pour naa ne ci jàmm la nekk. Ragalul dara. Mais pour naay àll baa ngi nii, xam nga pour naay biir Ndakaaru fi. Mais pour naay àll baa ngi nii. Ñun àll bi leen xam, xamuñu feneen. Kooku ne ko dawul dara. Te buñ ko jàppee mu xam ne dawul dara, barke borom daaru. Caatu Malaw ne ko yërëm naa ay mbokkam, mais bu jour ba na woo ay mbokkam ñëpp ñu teew ci fair play. Ñu daan leen ci fair play, ñu leen ñibbi ci fair play. Ñun jël dem nañ xam. Arbitre sifflé ñu jël dem, xamuñu leneen. Ñun ay suñuy combat du mat sax ay 2 minutes ay nangam ak nangam. Ñun arbitre sifflé ñu jël dem, ñu jël dem. Loolu lañ xam, xamuñu leneen.
Dëgg la, loolu am na solo, loolu am na solo. Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii, gis ngeen xale yi, macha Allah. Open press bi tey bu amoon di ngeen gis leneen, mais nag defe naa ne li moo gën daal, Yàlla moom lu gën rek lay def. Fekk nañ fi gaayam yi, am na ay kàddu yoo xamante ne kàddu seede yoo xam ne def nañ ko si seen mbër mi, parce que li ñu wax noonu tamit lu ñu gis la, lu ma gis la, lu ma xam la, parce que mbër moom bu ñu nee sérieux, entraînement bu leer, teg ko ci yoon, Boy Khoule mu ngi ci. Li ma koy wax toujours, fi mu teg tànkam bu ko teggiwul, lépp li nga xamante ni Kër Ndiobo bëgg na ko champion dina ko andi fii. Gars yi nag gis nga leen, ñu war a daje incha Allah le 13. Ndiaye production, Fallou Ndiaye moo woote. Gars yi, Diop 2 ak Tafa Mbër ñooy grand combat bi, journée bu neex, journée espoir. Boy Khoule wax ay kàddu, kii taxu maa jóg, dafa am fu ma teg sama bët. Nit nag melu ni mu waxee ni mu jëfee la mel, parce que Boy Khoule bu ñëwee ci làmbam toujours bu arbitre yëkkatee loxoom làmb ji jeex, macha Allah. Bu ñëwee day andi état, kenn du ko jéppi. Ay kaar day jógee Kër Ndiobo ñëw, ay kaar jógee Diamaguène ñëw arène nationale. Te mbër nag loolu rek la am ci ay supporters am. Promoteur yi loolu lañ bëgg ci mbër ki nga xamante day andi ay supporters di jënd ay bloc, loolu lañ bëgg pour ñu koy tëggal làmb. Mbokk yi, ba tey ñu ngi Kër Ndiobo, xale yaa ngi nii, defe naa ne ñëpp mënuñoo wax.
Waaye fi mu toll nii dañuy wër rek su tànk yu ndaw yi tamit mënta ñàkk ñu sànni seen kàddu ñoom. Waaw booy, il faut ngeen booy nga ngeen di tourner nag, da ngeen di tourner jàkkaarloo kee mooy filmer. Xoola waaw waaye tubéy waaye booy may leen tubéy mu wax. Dafa am lu Caatu Maalo, Caatu Maalo xam nga ko, bi may ñëw dafa am lu ma wax. Caatu Maalo am na lu ma wax de, nee na bu jàppee Boy Xulle dina ko dóor dóor yoo xam ne ma ne ko de waaw defal ndànk rek bul yàkkamti. Ma ne ko dóor waaye bul dóor, mu ne moo ko jàppee naa ko dóor dóor yu métti lan nga koy wax.
Kooku robinet foiré la, kooku robinet foiré dañ koy defeere barke Alxuraan kay. Bu lamb ja dina taxaw jour ba na taxaw dëggal boppam.
Kan dëggal boppam?
Moom Caatu Maalo na dëggal boppam.
Loo koy def bu dëggalee boppam?
Nañ ko dóor daan ko ñëw gàddu ko ñëw seen bopp barke Serigne Saliou Mbacké. Barke Serigne Saliou Mbacké, Kër Ndiobo yow tout. Barke Alxuraan, Kër Ndiobo yow tout fii yaa tout. Mango yaa fi, tool yaa fi yëpp, ñun ay rajo àll lañ. Léegi jët ñu dem fii gerte ñëw dem ñoom ñu ñëw dem.
Mais sa waay lu ngeen koy def xanaa après da ngeen koy may mango.
Barke dañ koy dóor may ko mango dem di ñëw boo tam ñibbi. Barke suñu Tuubaa Mbàkke, kooku robinet foiré la. Ma xam ne boo xoolee ni suñu mag la, suñu lépp la.
Looy wax Boy Xulle?
Boo xoolee yàlla ko yàlla defal ndam le 13 barke Sëñ Tuubaa. Jëm seen Sidi Mbàkke Alxuraan. Billaahi wallaahi.
Solo Boy Xulle lii dafa neex ndax nit moom li may wax rek, nit amul fenn lu dul cosaanam, amul fenn lu dul dëkkam. Lii dafa war a tax mbër yi nga xamante ni parce que ñëwal moom.
Booy ma leen xamal na oto yi fajar 5 heures.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.